الحمد لله الذي جعل الكعبة البيت الحرام قياما للناس ومثابة وأمنا، دعا عباده إلى حجه من كل فج عميق فلبوه ووافوه قرنا قرنا. وأشهد أن لا إله إلا الله القائل في محكم التنزيل: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحانه وتعالى عما يشركون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خذوا عني مناسككم. والصلاة والسلام على سيد الوجود والسبب في كل موجود، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، هو الذي يرجى شفاعته لكل هول من الأهوال محتهم. من يعتصم بك يا خير الورى شرفا فالله حافظه من كل ملتقم. محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokk yi, gannaaw ñu sant Yàlla ci ay xéewalam yu bari, te bokk na ci 10 fan yi nekk nii, 10 jours yi nga xam ne mooy 10 fan zil hijja, Yàlla def ci ay kéemtaan, def ci ay barke, def ci ay ngëneel yu mag a mag. Ci 10 fan yi ci la Yàlla gëñ, ndax tedd goo xam ne 10 fan yi am na ko ca moom, màgg goo xam ne 10 jours yi màgg na ko, moo tax Yàlla gëñ ci 10 jours yi pour yëkkati ko, pour yool bi ci nekk ak daraja bi ci nekk ak doole ji mu am. Nga ne ko: mais Yàlla, xanaa bés du bés rek, yaa ne bés yëpp sa bés la. Aaya bi tontu na la: non, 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 bés yi duñ benn de. Wa rabbuka yaxluqu ma yasha. Yàlla nee na man maay tànn, man maay créer lu ma neex. Su ma créé ba pare nag, ma choisir tànn. Bàyyi sa xel ci aaya bi: wa rabbuka yaxluqu ma yasha. Man maay bind, maa bind bés yëpp, maa bind réew yëpp, maa bind nit ñëpp. Mais nag après su ma neexee ma tànn ci biir nit ñi gënal kii, ma tànn ci biir bés yi gënal ay bés, ma tànn ci biir réew yi gënal réew yi. Wa ma yasha wa yaxtaaru. Moo tax il faut nga xam ci 10 fan yi maa maanaa wa yaxtaaru. Wa yaxtaaru, Yàlla ne man maay tànn. Kon Yàlla ñu Yàlla tànnal boppam. Yàlla dana tànn ay nit, xamal leen lu mu xamut, lu mu xamutal ñeneen. Dana tànn ay nit, jox leen ay wërsëg yoo xam ne joxu ko ñeneen. Boo meree nag, géej gaa ngi noonu, mën nga koo naan. Mais Yàlla wax de, Yàlla nee na: wa rabbuka yaxluqu ma yasha wa yaxtaaru. Wa yaxtaaru, ñëpp maa leen créé, ñëpp maay seen borom. Mais nag après man maay tànn, xamal kii lu ma xamutal kii, may kii lu ma mayut kii. Yàlla nag nee na 10 fan yii maa ko tànn man. Wa yaxtaaru, maa ko tànn ci lan? Maa ko tànn ci ku ci jaamu Yàlla, ma fay la loo xam ne boo ko jaamoo ci yeneen bés doo ko am. Mais bés yëpp maa leen bind, mais yii bokkut ak yële de. Wal fajri wa layaalil ashr. Wal fajri wa layaalil ashr. Yàlla ne maa ngi gën ci fajar, waaye aussi maa ngi gën ci wa layaalil ashri.
Ci nii 10 jours, 10 jours yi maa ngi gën ci tedd nga am. Kon Yàlla bu demee ba gën ci mbir rek, dafay tegtale tedd nga ak màggaayu mbir moom noonu. Moo tax muy 10 fan yi ñu war a bàyyi xel, ñu war a bàyyi xel. Li nga bëgg, Yàlla wax na la ne la mën naa koo gaawal ci 10 fan yi, mais soo ko amul kan ci yow la, soo ko amul ci yow la. Li ngay soxla mu jafe, Yàlla ne na am na 10 jours yoo xam ne bu ñëwee open la, boo ñëwee rek da ngay jël. Carte d'identité yiy jafe, kayit juddu yi jafe, dañuy toog ba ci yàgg rek maire bi ne 10 jours yi ñi amutoon na ñëw ñu jox leen, mais demal nga jël, sinon après formalité yi day métti. Léegoo la ñu toog rek ñu ne am na benn fan wala juróomi fan ci weer bi, ku ñëw rek ubbi nañ de, boo ñëwee ñu defal la. Noonu la fan yi mel nag. Yàlla nga ne aajo yi ngeen bëgg, xaalis yi ngeen bëgg mu të, soxna yi ngeen bëgg mu të, kër yi ngeen bëgg mu të, jafe-jafe yépp, Yàlla nee na bu ngeen ma jaamoo, ngeen ñaan ma ko ci 10 fan yi, dama koy gaawal, dama leen koy jox. Jëlee nañ ci Ibnu Omar, Ibnu Omar jëlee nañ ci moom mu ne: ma min ayaamin acdamu inda Allahi wala ahabu ilayhi min alamal fihinna min hadihi alashara, fa akthiru fihinna min altahlili waltakbiri waltamhidi. Ibnu Omar nee na amul ay bés yu gën a foor, yu gën a màgg ci Yàlla 10 fan yii. Mu ne Yonent bi nag nee na bu ngeen nekkee ci 10 fan yii, li gën a gaaw, mu ne bëri leen, fa akthiru, fa akthiru, muy bëral leen. Gis nga, Alquran dafa wax ne la wadkurullaha kathiran, waxu la qalilan de, kathiran la, tuddal Yàlla lu bëree bëri la la wax. Léegi nag Yonent bi ne la bu ngeen agsee ci fan yi, na ngeen tudd Yàlla lu bëree bëri, da leen wax laa ilaha illallah, da leen wax allahu akbar, da leen màggal Yàlla. Jàng Alquran tudd Yàlla la, jàng Alquran, saraxe tudd Yàlla la. Xam nga tudd Yàlla ci làmmiñ mooy nga wax allahu akbar, mooy nga wax laa, mais booy jël ñam di ko jox nit ñi, kooku tudd Yàlla la. Kay tudd Yàlla yi dañoo bëri. Moo tax Alquran ne wa in min cheyin, wa in min cheyin illa yusabbihu bihamdi. Mu ne amul dara, amul dara lu ngeen di gis lu may mi ngi tudd Yàlla, walakin la tafqahuna tasbihahum. Mais yéen mën leen a comprendre xar bi naka lay tuddee Yàlla, waaye mi ngi koy tudd. Wallahi Alquran na ko wax. Ah imam, garab bi mu ngi tudd Yàlla, nga ne ko waaw, parce que wa in min shay la Yàlla wax, illa yusabbihu bihamdi. Moo tax du ci làmmiñ kese. Soo dencee milliard ci banque bi, nit ñi xiif, nga ñëw ci jumaa ji fanaan fi di wax astafurlah, astafurlah, Yàlla day boole astafurlah ak kurus gi sànnaan la ko, ne la yow xam nga ni nga war a tuddee Yàlla. Ah, Tabaski ñëw na, jamono neexul, fa nga juddoo cosaanoo fa, say nijaay ak say tante xam nga nañ mel, xam nga ne jamono neexul, yow xam nga ko, looy xaar ñu la koy wax? Nga denc li nga denc nag, naan imam nee na 10 fan yi nañ fi jaamoo Yàlla. Mën ngaa dagg bee sax dem Màkka, nga xaaral ma dem ci pegg Kaaba gi, yow bëggoo kenn jege la, waaye li nga am yaa ko denc. Yàlla mu ne du mën a répondre de, parce que yow dafa am noo war a tuddee Yàlla. Am nga xam-xam boo war a jëriñ nit ñi, am nga xam-xam boo war a jëriñ nit ñi, mais yow pare woo jëriñ nit ñi. Lii daal bu ko nit ñi xamee, man dootuma am importance, xaaral ma denc ko. Nga ñëw tudd Yàlla, Yàlla du la déglu de. Kenn ku ne Yàlla dafay xool li nga man mu war a jëriñ nit ñi, ci noonu lay xaar sa tudd Yàlla yow, ci noonu lay xaar sa tudd Yàlla yow. Mot de passe bi yaa ko yore, problème bi xew ci koñ bi yëpp yow xam nga li ko waral, mais yaa ngi ko denc rek ngir sa intérêt personnel wala say calculation. Pare woo ko laay biir nit ñi, ba pare nga wëlbatiku ñëw bëgg Yàlla yombal la te yombaloo lu Yàlla ne non, du ma wax ak yow de, parce que ba am loo bloqué moo tax ma bloqué. Bàyyil sa xel ci xutba gi, parce que yonent bi mooy namm sa xel. Yàlla ne na ku bloqué sama jaam yii du ma am ak yow wax. Ci gàttal, képp ku am loo mën a jëriñ nit ñi te du la lor, defoo ko. Yàlla boo ñëwee bëgg a wax ak man, du ma la répondre de. Waaye déglu wax ji de, képp koo xam ne am nga wala man nga lu mën a jëriñ jaami Yàlla yi te defoo ko, te mën nga koo def te du la lor, waaye defoo ko, ba pare nga ñëw bëgg a wax ak Yàlla, Yàlla ne du ma wax ak yow de, ak foo ko mën a jaaree nag. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na 10 fan yi na ngeen ciy bëril laa ilaaha illallah, allahu akbar, ba pare ngeen ciy màggal Yàlla. Façon bu ngeen ko mën a màggalee rek, ci joxe, Ci waaraate, ci def lu baax, ci orienté nit ñi, ci jubale nit ñi, ci dox mbokk, ci da jam damm damm yi ñi jàng ko, ci rafetal lépp. Yàlla mu ne lu ngeen ci def rek, man Yàlla danaa leen ko fay. Ñu jóg bés bu màgg muy Tabaski. Cheikh Ibrahima leeral na ci lu bëree bëri, parce que soo bàyyee bés bi nga wax ko nit ñi, xar mi ni muy mel, fekk waa ji jënd bëri, amul njëriñ, tax waxee na ko. Nga ñëw ba ci daral bi di jënd, mais xoolal li ngay jënd, dañ laa wax ne la xar yim la wax noonu, boo ko tabaski am nga tabaski de, waaye day mat gi moo dul mat, dafa am lu muy manqué ci affaire bi, ci yool bi. Waaye xar moo xam ne rey mu dee, rey mu dee, bu feebar lañ la wax, boo ñëwee bu ñu ko bëggee jaay bañal, bu fër boo xam ne yaa ngi ñëw fekk biir bi di daw, mu ne boobu bàyyil. Xam nga yeneen sax yi nga xam ne fiq indi na ko yu tax ak yooyu neexut a xam, waaye am na loo xam ne boo ñëwee bay màggal Yàlla, Yàlla dalaa bëgg ne seetal li gën a rafet. Maa li ñu doon jàngale mooy Yàlla mu ne wala tayammamul xabiisa minhu tunfiquuna, bu leen ñëw choisir li gën a bon ngeen koy jaamoo Yàlla. Am na koo xam ne am na ko sax, mais tabaski bi moo ko jarul. Ah, seetal nu mën a nekk na ne xar rek. Non, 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 non. Mais su fekkee waa ji lii la am nag, màgg na ci Yàlla, parce que moom lii la am. Fekkee waa ji lii la am, doole nii la toll, Yàlla mu ne welcome, nangu naa ko. Waaye su fekkee da nga ko oyofal, yow da nga ko oyofal. Xam nga am na benn xadis boo xam ne azimu daxaayaakum, màggal leen li ngeen di rey, parce que Yàlla ni mu la màggalee, ni mu la richelee, noonu la bëgg nga màggalee ko, noonu la bëgg nga richelee ko. Am na koo xam ne bu jëlee xari 100 000, Yàlla du ko accepté. Du ci xeeb affaire bi de, nam toll moom, nam toll ci la Yàlla di xool. Même am na koo xam ne bu reyee benn xar, Yàlla du ko nangu. Wax bu garaaw la nag de, parce que Yàlla da koo jox loo xam ne mën naa reyal ñeneen. Moo tax gisoo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam reyut benn xar de, ñaari xar la rey. Am na ñoo xam ne dañoo war a yóbbaale ay nit. Li la Yàlla dénk ci ay milliards, nga bëgg fee nekk ci jàmm di rey benn xar. Li la Yàlla dénk ci ay milliards, nga bëgg fee yàgg ne ci jàmm, nga ne dangay rey benn xar. Seetaatal li ngay def. Yow da ngaa war a rey, reyal sa gardien, jox jànq yi ci kër gi, ñi nga am ak relation te amuñ doole. Waxuma la joxe puukare de, te amuñ doole nga jox leen. Ah, yow màggal nga bés bi, wane nga Yàlla ne ko maa ngi sant Yàlla ci xewal gi ma jox. Sant Yàlla ci xewal gi ma jox mooy nga tasaare xewal gi, tiir gi laal nit ñi, parce que Yàlla moo la joxee noonu. Yàlla bu la joxee nga bëri la, dalaa jox pour nga séddale. Waaye am lu du jeex, tëj ko ci compte yi, naan ma dem wàccal utal xarama 150 000 rek wala xaram 200 000. Fan yii nag fayal ma téléphone bi, dañ may sonal rek. Lu tax duñ la sonal? Lu tax duñ la sonal? Yàlla nee na bëgg leen ñu sonal, parce que Yàlla moo la jox lu toll noonu. Yàlla moo la jox lu toll noonu. Moo tax Yàlla mu ne maa ngi xaar, est-ce que ni ma leen teralee, ni ma leen teralee, yéen a ngi jëflanteeg nit ñi kem ni ma leen teralee. Ah, moo tax islam lim gën a ñaax mooy solidarité. Gis nga, xool Alquran, wa taawanu, wa taawanu yi ci Alquran, dimbalante leen, dimbalante leen, parce que Yàlla xam na ne buñ dimbalantee rek problème du am. Waaye kenn ku ne bu téye li mu am, mu ne ñi am dañuy mujj nekk ci risque, parce que ñàkk dañuy dal seen kaw, dootul leen bëgg, parce que boo joxee nit ñi bëgg la, boo joxee nit ñi bëgg la, mais boo joxul kenn du la bëgg. Boo joxul kenn du la bëgg. Léegi nag da ngay créer sa bopp ay noon, créer sa bopp ay danger, parce que nit ñi gis nañ li nga yore waaye partagé ko. Moo tax ñu ne financé dafay indi prothèse, day indi mucc, parce que Yàlla moo lay njëkk a muccal ci li nga def ba pare, nit ñi bàyyi la, bàyyi la ak sa jàmm. Ku la laal ñëpp jóg, ku la laal ñëpp jóg. Mais am yow kenn, denc ko yow kenn, lekk yow kenn, am problème yow kenn rek. Moo tax Yàlla mu ne anfiqu, xoolal, anfiqu mimma razaqnaakum, na ngeen financé ci li ngeen amee, min qabl an yaatiya yawmun, avant jour boo xam ne bu ñëwee dana métti lool ci yow, parce que da ngaa teewul li nga yore. Ñu bañ a guddal ci xutba gi. Tabaski boobu, Yàlla nee na bés bu màgg la, na ngeen ko waajal. Dem na sax ba Cheikh Ibrahima jàngale ne Yonent bi nee na ko am ñaari yére yu cher, am na jesneer yoo xam ne fu mu ne mën naa jënd xar. Mu ne pour xiir rek ci xar, Mu ne su fekkee mën ngaa jaay benn bi, nga dese benn bi pour jënd xar, mu ne def. Jàngale na ko, danañ ko leb, ñu ne danañ ko leb, ñu ne su fekkee ne yow am nga salaire boo xam ne dañ la fay 500 000 wala 400 000, Tabaski le 27, le 5 mën ngaa fay, mu ne def ko. Waaye lu tax yenn ngir yi ne duñ ko leb? Dañoo bañ nga teg sa bopp lu ne Yàlla mënul. Laa yukallifu llaahu illaa wus'ahaa. Bu la leeree ne boo ko lebee da lay indil stress, bu ko leb, bu ko leb. Looloo tax mbir yi ute foofu noonu. Ñu tënk ba léegi ci xutba gi. Gis nga arab yi dañ daan def ay léebu. Arab yi wax na la ne la yi ma lay jàngal nii, képp ku ne ci moom bu leen ko jox confiance. Yonent bi Yàlla mu ne ko yow da nga wax de, dama bëgg ngay communiquer ak nit ñi. Lu tax? Mu ne ngay namm seen xel. Chaque vendredi del wax, ngay namm seen xel. Moo tax ñu ne la ah, munqalibul wuddi laa yu'taman. Koo xam ne mbëggeelam day changé, nee na kooku bu ko jox confiance de. Xool ne mën na laa bëgg léegi, ndekki yow léegi, wax la lu baax léegi, génn changé. Mu ne kooku kenn du ko jox confiance. Ci li ñuy tëjee xutba gi, xikma arab yi nee na mutaqallibul wuddi laa yu'taman. Koo xam ne mën na laa bëgg tey, suba mu nekk sa noon, wala suba mu changé mbëggeel gi, parce que mbëggeel bu sax lañ bëgg. Moo tax Yàlla ne Yonent bi salaay salaam wa alqaytu alayka mahabbatan minni, man maa sànni ci xoli jullit ñi mbëggeel mu jëm ci yow bu sax. Mbëggeel day sax. Sa baay da nga koy bëgg, mbëggeel gi sax. Sa jabar da nga koy bëgg, mbëggeel gi sax. Sa xarit da nga koy bëgg, mbëggeel gi sax. Waaye tey ma bëgg ko, suba du ma ko bëgg. Mu ne ko bu ko jox confiance. Ak ban? Mu ne la wa faadihu sirri laa yu'taman. Ki nga xam ne day weer secret, maa fa àndoon ak moom, bay ànd ak moom kenn da ko yëg. Di ma ko jox xar, maa ko yóbbu. Di ma ko jox xar de, xar mii muy puukaree woo jënd ko, di ma ko jox, maa ko yóbbu. Liñ ci wax lan la? Mu ne kooku duñ ko jox confiance de. Islam nee na li nga seq ak nit ñi te yéen ñaar a ko xam, na des na secret. Waaye mu ne koo xam ne lu ngeen ànd wala loo ko wax dégg ko ci biti, mu ne kooku bu ko jox, kenn du ko jox confiance, laa yu'taman. Ak kan? Mu ne wa naakirul jamil laa yu'taman. Koo xam ne day weddi teraanga ji nga xam ne dafa jógee ci yow dem ci moom. Sa mbubb mi rafet na, diwoo ma ko jox, lu mu lay wàññi? Sa xam-xam bi ne diwoo ma jàngal, lu mu lay wàññi? Waaye am noo xam ne wax doo leen jàngalee ba xam, ñu def la morom, def la noonu, bu ñu wax sax duñ la tudd. Am na ñoo xam ne waxtu woo góorgóorloo ci ñoom bañ tekki ba taxaw, dañuy jar arme yi jàkkaarloo yow, jàkkaarloo yow. Moo tax ñu ne la wa naakirul jamili laa yu'taman. Ndaw si di wala ko présenté, nangu rek. Oto bii nga dugg di wa tax nga am ko, nangu ko, du la wàññi dara. Ñu ne zaari jikko yii yu suufe yii kum ne ci moom, ñu ne laa yu'taman, mu ne ko óolu de. Ak kan? Mu ne wa kaasirul xawaatiri aussi laa yu'taman. Koo xam ne lu baax loo xalaat ba ko def mu génne la ci. Kon bi de gis naa ne ref leen jumaa, xaaral ma defar fi jumaa, nga def koo jar. Ñaata ni defi ne defuñ ko, mu ne kooku duñ ko jox confiance de. Naa defaraat jumaa ji ràpp na, mu ne da koo jar. Loo xalaat ci lu baax rek, mu ne da koo jar. Ma dem danaa ko jënd oto, mu ne da koo jar. Jigéen ñi boo leen jëndee oto ñu bew. Yi ngay xalaat ci lu baax, ñi nga xam ne dañ ñëw dina découragé loo, ñu ne ñoom bu leen óolu de, laa yow taman de. Am na koo xam ne loo xalaat ci lu baax bëgg ko def, mën la jaru ko, c'est pas la peine. Sama nijaay ba rafetoon na, moo bëgg ko xar ndax amul doole, da koo jar. Waa àll bi nga xam ne nanga nag lu mu la defal, lu mu la defal ba nii ci kër gi, xaaral ma jox leen xar, nga ne ah jaru ko, mi naa di de nangam ak nangam. Moo tax ñu ne la bàyyi sa xel ki nga xam ne nii loo bëgg def ci lu baax mu yàq ko, mu ne kooku laa yu'taman, kenn du ko jox confiance. Ak kenn? Mu ne wa man yaatika waxta firaaqi yi aussi laa yu'taman. Koo xam ne bu nekkee ci dara, bu nekkee ci neex-neex yi, du la faale yow, waaye bu ñàkkee rek ñëw ci yow. Am na ci nit ñi jikko yu suufe yooyu, koo xam ne daal fekk mi ngi ci dara moom mi ngi nekk à l'aise, doo ko dégg, doo ko gis, waaye buy sonn rek jege si la, maanaam coono rek woy ni ci yow. Mais tant que mi ngi neex du ko bokk ak yow, waaye bu naqaree rek mu ñëw riisu la. Mu ne aussi kooku laa yu'taman.
Ñu tëj arab bi ne la: wa ida lam taaxud alxadar mimma sabaqa fa anta ala nafsika la tutaman. Mu ne yiñ la wax yëpp, boo ko xamee nag te defoo attention ci ñii, mu ne yow ci sa bopp sax duñ la óolu. Yiñ la wax yëpp, boo ko jàngatee ci nit ba pare, yow taxul nga def attention ci kooku, mu ne yow ci sa bopp aussi kenn war laa wóolu, laa tutaman. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nàmm xel nit ñi, ne leen lu ngeen déglu dul Alquran, lu ngeen déglu lu may wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngeen di solo seen bopp. Alaa ya'lamu man xalaqa? Kan moo gën a xam nit ñi Yàlla? Yàlla ne nit ñi maa leen bind, man maa leen gën a xam. Moo tax ma wàcce leen Alquran, ne leen da leen ci jubóo. Alquran na nekk tos bi nga xam ne bu wanee yoon bi, jaar leen ci. Bu Yonent bi waxee, jàpp li mu wax looluy dëgg. Ku wax li Yonent bi wax, ànd leen ak moom. Ku wax li Yàlla wax, ànd leen ak moom. Mais ku leen fi bàyyiloo ñaar yi, bàyyi leen ko moom. Wallahi alazim, wa maa yantiqu anil hawa. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi jëm ci bés bu màgg mu yawma Arafa. Am na ñu nekk ci Màkka di ko or, waru leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jabaram indil na ko njar ci yawma Arafa, mu naan, ñëpp di ko gis, pour mu wane ñi nekk Arafa or waru leen de. Aussi nekk ci Màkka di rey lu xar fii naan dencal leen ma ko, waru la. Tabaski warut ki aj. Yàlla rek bés bu màgg la ci ngay tënk seytaane. Buñ la waxee nag yow ma Arafa ci laal tënk seytaane, wax da koy tënk, da koy tënk tënk ko déedéet. Maanaam li nekkoon ci yow ci mbiri seytaane yëpp, Yàlla da koy effacé, yëpp da koy effacé, parce que nit ñi seen gàllankoor seytaane moo leen ko teg. Kon ñaanal, saraxeel, jullil, ooral, royal ñi nekk fële pour Yàlla dimbale la. Ah, royal ñi nekk fële pour Yàlla dimbale la. Ya Allah ya rabbi, li nga wax gëm nañ ko. Yàlla ñaan leen ma, ma may leen. Li ñu digal gëm nañ ko, li ñu yaakaarloo ñu ngi koy xaar. Te loo diggee da nga ko def, waa du ko xaqun. Ya Allah rabbi, yaa xam li gën ci ñun, Yàlla ñu ko defal bala ñoo sonn. Ya Allah ya rabbi, jàqare yi bëri na, mën nga koo teg, Yàlla nga ko dindi. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke wal fajri wa layaalil ashri ci nga gëñ, ñàkk gi tar na, Yàlla nga ko effacé. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan feebar, Yàlla ko saafara ci sa mbaax, ci sa kattan, ci barke 10 fan yi, Yàlla ñu yëkkati, Yàlla boo ñu suufeel. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan di lentalu ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak saalihiina yu baax yi Sénégal a ngi ni, Yàlla ko yëkkati. Ya Allah rabbi, Yàlla ñu musal ci fitna li feeñ ak li nëbb. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay dénk suñ koom-koom, Yàlla jëm kaw. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay dénk suñ sécurité ci réew mi, Yàlla buñ tiit, Yàlla buñ jàq. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke 10 fan yi, képp koo xam ne yaa ngi la réseau, yaa ngi la réseau pour créer réew mi wala jax-jaxal ñu, réseau boobu Yàlla nga ko coupé. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu dugal ci saadi samad wal xaayi wal mimeeni min Muhammad. Ya Allah ya rabbi, ci barke wallahu yaxsimuka min annaas, Yàlla nga aar Sénégal. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu richel, Yàlla boo ñu def ñu ñàkk. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may xam-xam bu ànd ak yar. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may xam-xam bu ànd ak yar. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu woon dëgg mi ngi nii, te Yàlla nga dëgëral suñu personnalité ñu mën ko topp. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke ajuma ji, Yàlla ñu woon baatin ne mi ngi nii baatin la, Yàlla nga dëgëral suñu personnalité ñu mën ko woon gannaaw. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga dimbale dëgg. Ya Allah ya rabbi, képp ko am yéene bu baax ci réew mi, Yàlla nga ko dimbale. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke mbooloo mi, ci barke Cheikh Amadou Bamba, ci barke Mame Hadj Malick, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ci barke Imamullahi al Mahdi mii nga xam ne toxal na géej, ci barke saalihiina yi, ku ñu bëgg a nax Yàlla boo ko man. Ya Allah ya rabbi, ku ñu bëgg a nax Yàlla boo ko man. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne bien-être ñëpp dañ ci gis seen bopp. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga yombal mbir yi. Ya Allah ya rabbi, lu yomb yaa ko yombal, Yàlla nga yombal suñ mbir. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu musal ci jafe-jafe, Yàlla ñu musal ci xuloo ak ŋaayoo. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu dimbale ba ñoo sonn. Wax nañu àjjuma rek nangu ñaan, surtout fi imaam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla turoolu ne Yàlla dana ko nangu. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة والفضيلة. أمرنا أمرا بدا فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا للنبي وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك، ليس لها من دون الله كاشفة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا، يا ربنا، أنت ترى ما قد جرى، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا، فاقسم بالقهر من علينا جسرا. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.